Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, sama mbokk patriotes yi. Donc partagé leen vidéo mu yaatu. Damaa ñëwoon di wax benn laay bu kat rek, mooy mbiru Mansour Faye. Man de li ma bëgg a wax mooy Mansour Faye, Mansour Faye, demal wuy ji OFNAC. Mansour Faye, Mansour Faye, demal wuy ji OFNAC. Mansour Faye, Sénégal yi, ñun Sénégalais yi, ñun soxla ñu ay détails yu ndaw yi quoi. Li ngeen def ni Sénégal, ñun soxla yow dem woote conférence de presse, nekk foofu di jouer théâtre wala toog fii di wax lu dëgg. Ñun soxla ñu loolu. Ñun lu ñu soxla mooy Mansour Faye demal wuy ji OFNAC. Ñun loolu la ñu soxla quoi. Loolu mooy suñu objectif. Ñun loolu la ñu soxla. Ñu soxla ñu ay débat. Gis nga mbirum Mansour Faye, ay wax caaxaan na quoi, ay wax caaxaan na, du dëgg, du yoon. Mais Mansour Faye, Macky Sall moo nekk ci ginnaaw. Fii ci Sénégal, lu ñu jiik Macky Sall mooy njaax. Nañu waxante dëgg te Yàlla tax, parce que 1000 milliards du xaalis bu ndaw. 1000 milliards, ñaata brisé la mën a tabax fii ci Sénégal? Nañu waxante dëgg. Gis nga, maay lancé appel citoyen nag, citoyen jóg di taxaw di manifester, nañu wàcc ci mbed bi. Mansour Faye na leeral mbir mi mu set, mu leeral ci Sénégal yi xaalis kii bi, xaalis boobu fu mu dugg. Gis nga, bu ñu jóg di taxaw di xeex mbir mi mu leer ci askanu Sénégal. Gis nga coolu 94 milliards fu mu mujjee, bii tamit foofu lay mujj, parce que nguur Macky Sall mi respecté wu Sénégalais yi, respecté wu Sénégalais yi. Mais Macky Sall ci boppam moo njëkk respecté wul Sénégalais yi. Nañu waxante dëgg rek. Gis nga, ay wax farata bu jotee, nañu jóg di wax. Man mbir Mansour Faye, yëfu rewande laa ko tudd, yëfu rewande la, du dëgg, du yoon, ay yëfu maatee la. Yow doo dem wuy ji OFNAC, loolu mooy lan? Duma dem wuy ji, loolu mooy lan? Ba pare toog fii di woote ay conférence de presse, nga ne non, dugg na fii, génn fii. Li ngay wax foofu, xoolal, dara du ci dëgg. Gis nga, man moo tax parfois man journaliste sénégalais yi, journaliste yi du ñëpp daal, mais man parfois dama leen mere quoi. Gis nga, Mansour Faye bu wootee conférence de presse, jarul ngeen dem, toog leen, ngeen di bañ a dem. Mais Mansour Faye moom, lu mu wootee nii ay wax caaxaan na, ay wax caaxaan na, dara du ci dëgg. Mansour Faye, ñun Sénégalais yi tey jii nii lu ñu soxla mooy Mansour Faye demal wuy ji OFNAC, mu leeral ci Sénégalais yi xaalis fu mu dugg. Ñun loolu la ñu soxla. Ñun soxla ñu ay détails nii sax woo toog fii non Sonko mos naa ko recevoir, nee na xaw ma. Loolu ay wax caaxaan na. Maa ko wax Mansour Faye. Gars yi, partagé leen vidéo bi quoi. Loolu ay wax caaxaan na quoi, ay wax kasaw kasaw la. Parce que Mansour Faye, Mansour Faye, yow il faut ñu xamal la yow sa baay moomoo fii, sa maam moomoo fii, sa maamaat maamu moomuñu fii. Parce que yéen respecté wuloon Sénégalais yi, respecté wuloon Sénégalais yi. Nguuru Macky Sall amul kenn ku ci respecté Sénégalais yi. 2012 ba léegi, gars yi, ay ñaata milliards la ñuy sàcc fii? Ñaata milliards yi? Ay coowlu 29 milliards, coowlu 94 milliards yi, coowlu ñaata milliards? Seen nguuru Macky Sall bu ñu toogee fii ba léegi, doo dégg ay millions de ay milliards lañ jël di ko tëdd. Ba pare dem woote seen gel yi ci hôtel yi, dem tëdd foofu, lekk foofu xaalis. Il faut ngeen respecté Sénégalais yi, respecté leen Sénégalais yi. Li ngeen di def ni du dëgg, du yoon. Lu ñëpp ko bokk, benn nit, benn saay-saay, parce que ñoom ay saay-saay lañ quoi, benn saay-saay jële xaalis boobu di ko sàcc. Loolu ay yëfu rewande la, loolu yëfu rewande la, maa ko wax. Kon donc xam nga gars yi, loolu laa ñëwoon di jotale gars yi. Man la seen activiste, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Mais Mansour Faye moom, lu mu def ni du dëgg, du yoon. Man de yëfu rewande laa ko tudd, yëfu rewande la quoi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.